Dikkati naa loo waxadi waxadi boo gisee nen ni nen a ngi Tribune yéen kaay naan man lu toll ci 10 milliards ak 9 lépp nag ci xeetu sineebar weex soosee ñuy foon. Yéen kaay bi naan man moom la ñu teg loxo ca Koungheul. Opération douanière moo tax li am. Yéen kaay bi naan man tension, moom Tribune naan man tension, ndax 210 ci plaquette yu cocaïne yoo xam ne pur la foon sànku fa yàllaaxu, loo xam ni boo ko xaymaa 235 ci kilogramme lay matale. Lii nag la douane bi daal dina niib teg ko loxo fii ci réew mi. Yéen kaay bi naan man jàppal ma nga Koungheul, moom ma nga xam ni moo doon dawal woto ba dub sénégalais, nee nañ ko niib daal di téye. L'enquête baa ngay wéy ngir xam ñu ko yónneeg ñu ko doon yóbbul. En tout cas lees mën a jàpp mooy sunguf su weex si laa ne la dugg na fi, jàpp nañ ko, 10 milliards ak 9 ca la toll. Le Soleil yéen kaay naan kon Sénégal boobit ma ngay runxiku daal, lu toll ci 90 milliards ak 5 atu Yàlla sàkk suñum réew di ko ñàkk. Le Soleil naan man bankal sa baaraam, fausse facturation dafay jaar, bankal sa baaraam, évasion fiscale dafay jaar, bankal sa baaraam, corruption ci wàllu secteur extractif bii dafay jaar. Te xayma gii rapport bu évitement fiscal, fraude fiscale ak fausse facturation commerciale, risque yi nga xam ne secteur minier sénégalais yi am na ko, bile rapport moo ko daal di xamle. Institut bu gouvernance bu ressources naturelles moo ko daal di amal. Sud Quotidien naan kon 90 milliards ak 9 la. Libération naan kon secteur hydrocarbures nee nañ ko ca nii. Elimane Kane, njiital Lex Africa, naan ITIE ci boppam mënoon naa dimbali de, waaye ay action moom la ñu daal di limité fa yàllaaxu. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon ma ñëw, 10 milliards ak 8 ci wàllu mbalit fi mu ne moo daal di tasaaroo ci réewum Sénégal. Ñoom concessionnaire yi di sàkku daar daar ñu fay leen 10 milliards ak 9 yooyee, lu ko mooy moom Ndakaaru tàqali kookook mbalit daar daar. Source naan kon ngeen xamit ne démb waxtaan am na diggante ñay liggéey ci Albert Royer ak administration ba, waaye dara suppiku fa. Moo tax nag ñu xam le ni dañuy gën a yëngal gësëm daal, tàngal ba mu tàng jër. Tribune yéen kaay xëyub laaj kañ la ñuy leeral nag scandale yi ci fond force Covid 19 yi, ci 1000 milliards yi nga xam ne saax-saaxee nañ ko, lekk ko fa yàllaaxu, bàyyi sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ñee la ñu jagleeloon xaalis bi. Waxtu wa nga xam ne yéen kaay des média bi naan maan fii ci réewum Sénégal moom góorgóorlu day góorgóorlu, waaye taxe yi nga xam ne mi ngi toog ci kanamam mënu ci dara, gën a suuxal góorgóorlu moomee. L'évidence yéen kaay naan kon boobu crise bi di gën a yokk ba maar day taali diggante ASER, Poste, Sonaged ak Port. L'Indépendant naan kon performance ci wàllu finance, Sénégal daal ma ngi ci yikki loxoom ca kaw ci 9 weeru njëkk yi. Yéene kaay bi naan man loxol Sénégal ca kaw ci recette yi ak gestion des dépenses. Ressources budgétaires yi yokku na ci téeméer boo jël 6 bu tombal 6 ci njeextalu septembre bi. Ñu am recette budgétaire goo xam ne yegg na ci 610 ci milliards. Moo ne day waxtu wii daaw ci 2023 ma nga woon ci 683 ci milliards. Boobu L'Enquête quotidien ma nga naan ay leeral war na ci massacre ba amoon ca Caaroy 44 ba suñuy maam loru woon ca faatu ca. L'Observateur naan kon fi mu ne daal l'enquête bi ci réew mi moo soxal coowal Samuel Sarr mii. Abdoulaye Diabou Sénico ak Abdou Karim Diop bu Locafrique déglu nañ leen ci coow li. Yéene kaay bi naan maan jeexagul de, ndax homme d'affaires bii di Arouna Dia ñi ngi koy xaarandi ci àllarba ji ci réew mi. Directeur général bu Sénélec woon Pape Mademba Bitèye moom it justice wiise na ko. Samuel Sarr ñu prolongé garde à vue am, soo moytul nag ñu war koo confronté ak actionnaire. Dakar Times naan laaj bi moom moo di kan moo bëgg Samuel Sarr suux. Le Témoin yéene kaay mel ni ku naan ko déet, abus de biens sociaux la ñuy toppee Samuel Sarr. Attention, te dees na ko defeere ci talaata ji. Laas naan kon waxtu woowu fi mu ne wuré wa dem na kën waxi mag dem na ndaataali. Kan mooy chef de l'opposition lees war a leeral ci réew mi, te Assemblée nationale dina ko leeral te du yàgg. Libération ak Tribune yéene kaay naan man Adama Gaye libre na, waaye dees ko àtte. Moustapha Diakhaté ma nga prison, waaye ñoom ñëpp flagrant délit lañ leen di àttee. Walf Quotidien naan kon ku yeewoo ci réewum Sénégal jàppal yi am na foo xam ne fi mu ne ab ligne rouge la, dee su fa war a mën a yegg. Ku fa yegg nag loxo dana dar gémmiñ de, te yoon dana la saax-saaxee fa yàllaaxu. Walf naan bankal sa baaraam, diffusion de fausses nouvelles, wax loo xam ne du dëgg amul, danga koo sos, dañ koy aaye ci réew mi. Wax loo xam ne day salfaañe saax-saaxe kaaraange biir réew mi, yéen kaay bi naan man dañ koy tere ci réew mi. Tension, tension ci li ngeen di wax. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon en tout cas parquet ba moom bàyyi na kii jàpp kii te di leen atte nag ci flagrant délit. Vox Populi naan kon fi mu ne justice ci boppam moo fas yéene tëj haut-parleur yi. Cheikh Thiam woolu nañ ko ca DC, Moustapha Diakhaté ma nga ca mandat de dépôt, liberté provisoire Adama Gaye am ko. Direct News naan man coow li coow li mooy Parti démocratique sénégalais mi nga xam ne mi ngi ci sukuraat. Karim Meïssa Wade ku ko doon jaamu fi mu ne weddi nga ko. Parti ba baayam sosoon 1974, tey jii Karim Meïssa Wade mu ne ci loxoom muy jiite, ci loxoom nag la nar a suuxe fayal laaxu. Yéen kaay bi naan maan jamono ja nga xam ne dañu doon wote sans pièce d'identité jamonoy Léopold Sédar Senghor, Parti démocratique sénégalais sax daa.
Na lu ëpp 17 siège. Fi mu ne nag xëccoo ba diggante Tafsir Thioye, Mamadou Lamine Thiam mënta ñàkk ci Assemblée nationale. Ci tey jii lëkkaloom ak président Macky Sall te ndam lu rëy amu ca, wane na ni kon Parti démocratique sénégalais ma ngay suux fa yàllaahu. L'Observateur naan kon waxtu woowu docteur Safietou Thiam, secrétaire exécutif bu CNLS, kuréel gi xeex woppuk sida ci réew mi, ma nga naan fii ak 2030 yaakaar mën naa juddooti ci ñu tàqale ñi am woppuk sida ak ñoom. Ngeen mën a jàppit ni ci réewum Sénégal gii lu toll ci 41 ci ay junni ci doomu aadama am nañ woppuk sida gi di dund ak moom. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.